Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki taalibe yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Mbokki taalibe yi fi teew yépp, sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Di rafetlu itam wuy si gi ngeen wuy si woote bi ñu leen def.
Di rafetlu wuy si gi ngeen wuy si ci woote bi nga xam ne woowoon na leen ko.
Kàddu yi ñuy jiital.
Nee na kàddu yi ñuy jiital nag.
Sunu kilifa gi wàcc ab liggéey.
Suñu kilifa gi wàcc ab liggéey.
Ñoo ngi ñaan Yàlla.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Suñ Borom tàbbal ko ci àjjana yi gën a kawe.
Muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, suñu Borom tàbbal ko ci àjjana ya gën a kawe.
Moo bokk yam fa nekkal yépp.
Moo bokk yam fa nekkal yépp.
Ak képp ku di jullit te wàcc ab liggéey.
Ak képp ku di jullit te wàcc ab liggéey.
Ñaan googu noo ngay ñaan yéen, ñaan yéen ñëpp ngeen ñaan leen ko.
Nee na ñaan googu mi ngi leen ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanle ko ko.
Liggéey bi Sëriñ Basiru doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Ceerno.
Liggéey bi Sëriñ Basiru doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Ceerno.
Yàlla na ko Yàlla nangul.
Yàlla na ko Yàlla nangul.
Fulal ko ko.
Fulal ko ko.
Def ko ci téere bi yoom.
Def ko ci téere bi yoom.
Cant gi nag.
Nee na cant gi nag.
Am na fu mu tàmbalee.
Am na fu muy tàmbalee.
Waaye amul fu mu yem.
Waaye amul fu muy yem.
Bisu màggal Daaru gii jàll bu yàggul.
Bisu màggal Daaru gii jàll bu yàggul.
Taxawaay bi ngeen ci taxaw.
Taxawaay bi ngeen ci taxaw.
Ñu ngi leen ciy sant.
Ñu ngi leen ciy sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Lu ngeen ci jëf.
Lu ngeen ci jëf.
Suñu Borom nangul leen ko.
Suñu Borom nangul leen ko.
Denc leen ko fu yàq yëgul.
Dencal leen ko fu yàq yeggul.
Weeru koor wi ci sës.
Ak weeru koor wi ci sës.
Ak taxawaay yi ngeen ci taxaw.
Ak taxawaay yi ngeen ci taxaw.
Yàlla na leen ko Yàlla nangul.
Yàlla na leen ko Yàlla nangul.
Denc leen ko fu yàq yëgul.
Dencal leen ko fu yàq yeggul.
Di soññee nag.
Di soññee nag.
Ci lii ñu jëm.
Ci lii ñu jëm.
Muy liggéeyal Serigne Touba.
Muy liggéeyal Serigne Touba.
Ak Cheikh Ibra Fati.
Ak Cheikh Ibra Fati.
Di leen sant nag ci li nu weesu.
Di leen sant nag ci li ñu weesu.
Di soññee ci li ñu jëm.
Di soññee ci li ñu jëm.
Di bàyyi kàddu yi.
Di bàyyi kàddu yi.
Ñi ko war a jotal.
Ak ñi ko war a jotal.
Ñun ñëpp nu jëfe ko.
Ñun ñëpp ñu jëfe ko.
Di leen xamal ne.
Mu ngi leen di xamal ne.
Man ci sama jëmmi bopp.
Moom ci jëmmi boppam de.
Li dale ci kër sëñ Modou Awa Balla.
Li dal ci kër sëñ Modou Awa Balla.
Ba ci kër sëñ Subayru bi ma topp ci moom.
Ba ci kër sëñ Subayru mi mu topp ci moom.
Ñëppay samay sëriñ.
Nee na yéen ñëpp yéen ay sëriñam.
Kon ñi fi ne.
Kon ñi fi ne.
Sama doomi sëriñ lañu.
Ay doomi sëriñam lañ.
Kon noo ngi fas yéene.
Kon ñu ngi fas yéene.
Nekk taalib Cheikh Ibra Fati.
Nekk taalibe Cheikh Ibra Fati.
Fas ko ànd ak yéen.
Fas ko ànd ak yéen.
Nekk taalibe rek.
Nekkub taalibe rek.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Basiru mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu bokk yépp, mbooleem ñi teew ci jataay bi, di sof sunuy kaddu ci kaddu sëriñ bi. Ni ko Moustapha waxe, mu mel ne maanaam xeetu saraa lay doon. Mooy sëriñ bi, ginnaaw bu mu santee ci wuy si gi nga xam ne wuy si nañu ko, woote bi nga xam ne moom la woowoon te woo ñi nga xam ne ñoom la war a woo, ñu wuy si ko, xolom sedd ci, mu santal boppam, ñëpp dégg ko. Loola kon alhamdulilah rek la ñuy wax. Bi nga xamee ne dégg nañu ab woote te Yàlla rek tax koo jóg, ñu wuy si ko, la ca sunu Borom diggee mu defal ko ñëpp. Di ko ñaanal moom mii di Sëriñ Xaalit, sunu Boroom dëgëral ko, kattanal ko, te nun ñëpp nu ñaanal ko. Xaalid ibnul Walid dañoo wax ne 50 at la dund, te sunu Boroom musal ko ci lu baree bari, ndax bi mu duggagutoon ci lislaam ak bi mu duggee ci lislaam, xeex yi mu fekke yépp mat na 100 xeex, te musta daanu. Mooy li ñuy wax ci jamono musta am defet. Bi mu demee nag ba nga xam ne Seydina Omar folli na ko ci loo xam ne jafe-jafe ko indi woon, te liggéey bu baax ba mu doon def moom la am yéene daray àdduna bañ ko koo yàqal, ndax dafa dem ba njàmbaar gi wone ne xeex bu mu dem gañe ko, ñu baree baree bari di ko tagg ak a woy. Mu am kenn koo xam ne kii ba mu ko taggee da ko may ab xaalis. Seydina Omar yónnee ci ne nee leen ko ndax xaalis bi mu ko may xaalisu jullit yi la wala xaalisu boppam la. Mu ne xaalisu boppam la joxe. Bi nga xamee ne ndaw li ñëw na, Bi nga xamee ne ndaw li ñëw na, ne ko nee na xaalis bi mu joxe du xaalisu jullit yi, xaalisu boppam la. Fekk Seydina Umar nee na ko boo demee, bu fekkee ne xaalisu jullit yi la joxe, def na lu rëy, dañ koy jàppe xiyaana lañ koy jàppe. Bu fekkee ne xaalisu boppam la it, def na loo xam ne mën na koo indi leneen ëllëg, te liggéey na liggéey boo xam ne dara war koo yàq. Ci loolu la ko follee moom Seydina Umar. Bi nga xamee ne folli na ko, bi mu dikkee moom it di jàmbaar, jàkkaarloog Seydina Umar, xam naa njàmbaar ga xaw a feeñ ci seen diggante. Te Seydina Umar folli gi mu ko folli defar la ci jublu, ndax liggéey na loo xam ne kenn mësu koo liggéey. Seydina Umar tëggal ko benn woy, wax ko ne ko: yow de jëf nga loo xam ne kenn mës sa jëf lu mel ne li nga jëf, te nit ñi duñu jëf, sunu boroom mooy jëf. Loolu da koy wan ne kon sunu boroom moo la xiiroon ci lii nga xam ne moom nga liggéey. Ba mu jógee ca loola nag, li tax may wax ca tàmbali foofu mooy ba mu ca génnee, ba mu demee nag ba nga xam ne wére dina te gis na ne lal bi mu tëdd yaakaar na ne duutu ci jóg. Ñii nee nañu Madina la, ñii nee nañu ci Saam la, fi ñuy wax Suuriya léegi, Siiri, fi ñuy wax Homs, dëkk boobule, ñu bari nee nañ foofu la. Bi nga xamee ne dem na ba tawat ji dikk ko, taw itam may ko, mu ne sunu boroom, xeex bu ne song naa ko, yaakaaroon naa ne su may dee ci ab xeex lay dee, waaye tëdd ci sama lal dee di ma fi fekk. Njàmbaar gi wuyu ko. Mu ne sama yaram wi benn sebre boo xam ne mën nga koo xool te du jaasi dal na ci, wala fett dal ci, wala ab xeej dal ci. Mu bëgg nag may sàkk ñun ñëpp ñu ñaanal sëriñ bii di Xaalid, di sunu borom Daaru Muxti tey. Noonee sunu borom musale woon Xaalid ibn Walid ba mu jaar ci guerre yooyu yëpp, mu musal ko ci jafe-jafe yooyu yëpp, mu génne ko ci. Ñu ñaanal ko moom moomee musaloon Xaalid moomee, mu musal lu sunu Xaalid mii, ndax moom rek moo fi nekk démb ak tey ak ëllëg, moom sunu borom moom rek moo mën loolu. Kon nan ko ñaanal moom ko musaloon kookee loolee ci téeméeri xeer yi, guerre yooyu mu guerre te dara jotu ko ci, mën na ko koo defal sunu Xaalid mii, yal na ko ko defal. Tey ñaan Yàlla sunu borom, képp koo xam ne ànd nga ak moom liggéeyu borom Daaru Muxti bii, liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii, liggéeyub lislaam bii, kenn ku nekk musal googee nga xam ne noo ngi koy sakku sunu borom mu defal ko ko, mu dugalaale ci ñëpp. Ndax sunu borom nag daa man lépp, te yor ko itam man ko, te doyuwu ko dara. Kon sañ nañ ko koo ñaan, Yàlla na nu ko defal nun ñëpp. Sëriñ bi nag bi mu santee ñëpp ci woote bi nga xam ne woote na ko ñu wuysi ko, te mu waxoon ko léegi ne ñi mu war a woo la woo, ñooñu wuysi ko. Ñooñu nag moom la wax ne jataay bii day bu sañoon sax du soree lool, ñu bokk ñun ñëpp di yendoog moom ci kër borom Daaru Muxti gi, muy borom Daaru Muxti. Ñëpp xam ne njabootu borom Daaru Muxti genn buum la, mu ngi ci loxoom, te loolee sunu ndama nun ñëpp, du ndamul kenn, du ndamul ñaar. Liggéeyam bii itam nga xam ne mooy liggéey borom Daaru Muxti bi mu nekk, liggéeyam ñëpp la, kenn ku nekk am nga ci wàll. Loolee nag jataay yu mel dana ko wane, dina ko dëgëral. Moo tax bi mu sàkkoo ne nañu daje ak moom, te ku munta ñëw ku nekk it am ko la fi teewal, mu waxtaan ak yéen ci lii mu wax léegi ak li nga xam ne mooy leen ca kanam. Li nga xam ne nag mooy leen ca kanam, dafa wax ne la cay jiitu mooy kenn ku ne xam na borom Daaru Muxti diggam ak Serigne Touba, jumaa yi Serigne Touba ji ba mu koy tàmbalee, la mu waxoon ni borom Daaru Muxti na nekk ki nga xam ne mooy taxawu liggéey bi, lépp nekk ci loxoom.
Loolee kon ni ko Sëriñ Muntaxa wootee, nañu delloowaat ci njëlbeen ga noone. Képp koo xam ne am nga koo war a jox ndigal ci njabootu borom Daaru Muxti, bis na ki tey am nga ndigalul nga soññ sa njaboot ci lu jëm ci liggéey jumaay Tuubaa ji Sëriñ Muntaxa woote. Ku fi jógee ku nekk am nga sañ-sañu seet noo mën a wootee sa njaboot, noo leen mën a sante liggéey bi, ba nga xam ne nag danañu mën a fexe ba bu ñuy dem danañu xam ne Daaru Muxti ñëw na. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ni mën a may ndam ci liggéey boobu. Te nag jàpp naa ne incha Allah kenn ku nekk dina mën a taxawee na nga xam ne mooy lam war a taxawee, ndax laajte bi bari woon na lool, gëstu bi bari woon na lool, waaye nag nun ndigal rek la ñuy déglu. Ndigal li nag ñëw na tey, jóge ci Sëriñ Xaalit mi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti, jëm ci njabootu borom Daaru Muxti yi gépp. Buntu kër bu nekk am nga ko war a soññi, nga soññ ko, soññi leen, te lépp loo xam ne ma nga cay jóge, ñaan Yàlla sunu borom lantinoor yi bañ a fot, lantinoor yi bu mu fot mukk. Lépp loo xam ne lii génn na te Sëriñ Tuubaa ak Cerno tax koo jóg, loolee noonu Yàlla dimbali ba nga xam ne fa ko tax a jóg rek foofu lay àgg. Xanaa dégg nga xisa bi ma wax léegi ci Xaalid ibn Walid, ci li ko Seydina Omar wax ne ko ndax xaalisu jullit yi nga joxe wala sa xaalisu bopp nga joxe. Loolu ab tegtalukaay la. Kon nag nañu xam ne ndigal li ñëw na te war nañ ca taxaw niñ ci war a taxawee. Beneen ba ca des itam moo di li nga xam ne mooy war may dëkk bi ci taxawaay yi nga xam ne moom la ci ñëpp war a taxawee. Gis na ne ba mu yëkkatee kàddu ga ca korite ga ak ginnaaw bi liggéey yi nga xam ne Serigne Cheikh Astou Faye ak administration bi ak ñi ñu ko war a seqal taxaw nañ ci, mel na ne ñoo ngi ciy tàmbalee gis ay meññet, waaye nag doyagut, na lépp jëm ci kanam rek. Lépp loo xam ne yellul ci bët ci Daaru Muxti gi, ku fi romb wala ku fi dëkk di gis loo xam ne yellut, ni ko Sëriñ Abdou Samad waxee keroog, loolee kenn ku ci ne sab gendarme bopp nga war a doon, kenn ku ci nekk sa gardien bopp nga war a doon, tàmbale ci biir kër gi, tàmbale ci gox bi nga nekk. Te nag amul xuloo, amul xeex, amul dóor, amul dara, waaye nañu fexe ba daal li sëriñ bi bëgg moom, te lépp mooy bëgg-bëgg sunu borom, digle sunu borom moom lay digle, tere sunu borom rek lay tere, loolee nañ ci tënku. Ndax it nag borom Daaru Muxti bi muy ñëw fii, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal ne ko mu sañ ci dëkk bi ak tur wi mu ko jox muy Daaru Muxti ji ak lim ko warlu ne ko bu ngeen fi nekkee mbégte dina leen fekk. Loolu lépp nag day fekk nag ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi da cee daal dugg ca biir. Mooy li taxoon ñu di la ko jox bu mu soppi ko, waaye bu soppi ko it soppi ko day ñëw. Loola mooy nañu taxawee ni ñu war a taxawee, ànd ak sëriñ bi ci lépp loo xam ne moom la lislaam bëgg, moom la lislaam santaane, lépp lu mu tere ñu sori ko. Loolu la sëriñ bi bëgg, kenn ku ci nekk fa nga nekk, nii mu joxee ndigal ci jumaay Tuubaa ji, noonu la joxe ndigal kenn ku nekk na nga sàmm sa njaboot, sàmm gox ba nga nekk ak ña nga dëkkal ñëpp. Kenn ku ci nekk la ca war a am rek mu defa am. Te kenn ku ne xam na ne lii li lay naqari ci koñ bi, sa dooma la koy def, wala sa soxna, wala sa njabootu bopp, bu dee ci wàllu taalibe gone yu ndaw yi, wala sa dëkkandoo. Waaye nag bu dee sa dëkkandoo itam, war ngaa mën a jàkkaarloog borom kër googe, ngeen waxtaan seen waxtaanu taalibe, xam ne njaboot gi ci bittikat léegi neexatu ñoo yar, waaye nag nañ fexe ba lii am, lii am, lii am. Bu loola amee, yaakaar naa ni ko sëriñ bi bëggee noonu rek lay amee. Kon nag ci wàllu war may dëkk bi, loolu moom nii rek la ko santaane, na mu ko waxee woon rek. Taxawaay bi di ci sant itam sëriñ Cheikh Astou Faye ak ñi mu àndal ci liggéey boobu, te yëg na ne ñu ngi ciy dox ay jéego yoo xam ne mi ngi tàmbalee am lu mu feeñal. Yal na ko Yàlla jëmee kanam. Beneen ba ca des muy jëm ci wàllu ndox mi nga xam ne mooy forage yi ci biir dëkk bi. Fii ñuy wax ak yéen, Daarul Muxti juróomi forage a ngi fiy dox. Juróomi forage yooyu, Yàlla ak barkeem, ñaari fan yi bu fekkoon ne du woon Yàlla ak barkeem, forage yépp tëj nañu leen. Ndax Senelec dafa na fu mu mën a àgg, baat bi mën a àgg, sous-préfet àggale ko fa, ñu fexe ba mbooleem forage yi ñu coupé woon nañu leen delloo. Ndax mbooloom lëm kenn du leen mbugal. Foofi dëgg ci àdduna bi coow di am, dara waralu ko lu weesu kenn tooñ ñu duma ñëpp. Loolu itam nag dafa jaaduwul. Kon sëriñ bi dafa bëgg sous-préfet Sëriñ bi sàkku mboolem forage yi nga xam ne ci sunu gox bii day, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ba ñu ñoo fay, waaye néew doole am na ci. Kon sëriñ bi bëgg na ci biir dëkk bi moom nañu daal di tàmbali, kenn ku ci nekk nii mu leen waxee, ñu soññee ci jumaay Tuubaa ji, soññee ci wormay dëkk bi, nañu soññee itam ci ndox mi. Man de incha Allah su ma jógee fii sëriñ bi ci turu sëñ Modou mi jiitu kër sëñ Abdul Xudoos, dinañ soññ ku yaakaar sëriñ Abdul Xudoos, bor boo ci am na nga ko fay, koo bokkal sëriñ bi te xam ne ëppale nga ko dara, tane nga ko, nga dimbale ko ci ba li nga bëgg ci loolu ci ndox mi ñu am ko. Ndax mooy li nga xam ne du luñ mën a ñàkk ci laab, te laab googu mooy defar sunu diine. Kon nag lépp loo xam ne su lii matul du mat, kon loola day daal dëkk farata. Loolu lañ ko jàngalee, mooy su fekkee ne ndox amut laab du mën a am, te bu laab amut diine du mën a jakk. Loolu itam nag ragal naa ne la indi jóge ci benn forage bi fi sëñ Modou Awa Balla indi woon, ñu tumuranke lool, ñëpp di ko tagg ak di ko bàkk, muy barkeel di barkeel ba tey fii mu wax yow muy juróomi forage te taxagut sax mu doy. Yaakaar naa ne nag ay jamono am na lu sëriñ Abdul Xudoos waxoon, koo xam ne kii dafa amoon borom ndox te fayu ko, wëlbati ko di wër di sàkku ay ndimbal, mu ne ko da ngeen koo fannoowul, waaye ku ko fannoo woon day fannoo mooy da nga ko warlooloon sa bopp. Boo ngeen ko fannoo woon day di lii du leen ci dal. Waaye nag xéewal bala nga koo am, bala nga koo ñàkk xam ne am, bala nga koo xam, bala nga xam ne amoon nga ko, da nga koy ñàkk. Loolu la ko ca tegal ne ko bu ngeen ko ñàkkee di ngeen xam ne amoon ngeen ko, amoon ngeen xéewal. Yàlla bu nu ko Yàlla xañ. Te nag ñun de ànd nañ ceeg ñi nga xam ne daanañ ko dox ay jéego yoo xam ne ci kilifa yi nekk ci kaw, ba gis ne li fi nekk ci Daarul Muxti te war a fay ndox, buñ ko fayee du ci xaj sax, mën nañoo dem ba bënnal seen bopp seen forage yi bopp. Loolu nag la sëriñ bi bëgg ñu delloo ci, ñu dellu ci taxaw ci, kenn ku ci nekk na nga soññee ci jumaa ji, soññee ci war may dëkk bi, soññee ci ndox mi, ñaan sous-préfet itam kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllu woowu ñu fexe ba kenn ku nekk la la ca war nga def ko ba ñu yërëm nit ñi delloo leen ko. Te it kenn ku tekk nag ci dëkk yi nga xam ne yépp seen courant coupé nañu ko, ñoom itam nii sëriñ bi def, ñu soññee njaboot ga nga xam ne ñoo fa nekk, la leen ca war ñoom itam ñu def ko. Ñu xam ne rek àndandoo bi moo bindoo noonu, ndax kenn ku ci nekk ak ñi ngay jëflanteel ci nga mën a xamee seeni jëf yu rafet ak seeni safaan ba. Waaye nag kenn ku nekk la ngay liggéey ca nga mën a def lu baax. Lu baax loolee nag moom la sëñ bi bëgg ñu defal ko ñëpp. Kon lii muy bëgg-bëggu sëriñ bi ci wàllu ndox mi noonu. Leneen la ca des, wàllu tool yi waxoon na ko ñu dem ci ruuj bi tàmbali ko démb ci àllarba ji. Loolu itam mi ngi koy soññee, ndax kat sas wu rëy leen ci am. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon borom Daaru Muxti: "Iyyaaka summa iyyaaka yaa Ibrahim an tajtahida fi zar'i." Na nga farlu ci mbay mi, li xawlihi wa fi zar'i ruuxul xalqi, wax nañ ko waxati ko. Lu waay faggu te du mbay, da nga jël la nga doon faggu jënde ji ko lu ñu bay, te su boobaa itam maanaam du mel sax na nga bëgg. Loolee moo tax mu delluwaat di soññee ca ndigalul Sëriñ Tuubaa li mu joxoon borom Daaru Muxti, mu soññeewaat ko ci fii ko Yàlla teg muy borom Daaru Muxti, soññ ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo gën a jege borom Daaru Muxti te kenn gën leen cee ci wàll woowu, ak ñi nga xam ne kenn ku ci nekk wàll woowu mooy sa wàll ci liggéey bi ci réew mi, nga dem ca nga taxaw ci. Te di sàkku itam ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, te ñoom itam nit ñi am ci ñoom yaakaar bu baax a baax, yaakaar jooju ñu jàppale baykat yi taxawaay ba nga xam ne moom lañ ci war a taxaw, ñu taxaw ci ba ñoom itam ñu am ndimbal ci wàllu woowu. Ndax nawet bi nga xam ne moom la ñu génne day nawet boo xam ne sëriñ bi nee na boo ko seetloo gox bi yëpp daanaka dara ñoru fi. Nit koo xam ne nag gox bi nga xam ne fa nga nekk dara ñoru fa, yaari jëf dina la jafe. Dund bu doy bu mel na nga bëgg dana la jafe, waajal nawet bi ci kanam it dana la jafe. Yaar yëpp day daje ci nawet bu manqué. Loolu itam mu di ko teg ci loxol sous-préfet ni mu ko waxee ci wàllu ndox mi, ñoom itam ñu soññ ñi nga xam ne ak ñeneen ñi nga xam ne am nañu baat ci nguur gi te jëm ci wàllu politique tey dégg suñuy kàddu, ñoom itam nañu ànd ak sous-préfet ci wàllu administration, ñu xam ne sëriñ bi bëgg nañu jàppale nit ñi ci wàllu nawet bi. Nawet bi génn ba manqué na, nawet bi ci kanam it waajal gi jot na, lépp luñ ci war a taxawee rek ñu taxawee ko. Di sant ñi nga xam ne nag ñooy taxawee ndigal yi te di ko jëfee, te lépp loo xam ne lii def nañ ko ci, ñu di ko boole yar ak teggin ak li nga xam ne mooy lu ñu mën ko mënoon tuddee mooy diplomatie.
Moo di lépp loo xam ne li ak rafetal la, ñu di ko rafetal, ndax sëriñ bi lu rafet ak lu baax rek la bëgg. Te jataay bi wane na ko, woote njabootu borom Daaru Muxti, ñëpp ñëpp wuy si ko, ñu delluwaat ci la nga xam ne mooy ndonol barab bi, te dañ ko def ju nekk ñu waxtaane ko jiitu ko, te naka jekk nii rek lay amee. Loolu yaakaar naa ne li sëñ bi bëgg lépp mën na fee jóge bis na ki tey. Ñu xam ne tey jii day bisu taarix la boo xam ne incha Allah dana delluwaat ci li nga xam ne mooy ndonol barab bi, di bëgg-bëggu borom Daaru Muxti ci digganteem ak Sëriñ Touba, bu dee ci wàllu liggéey bi, di sëriñ bi li nga xam ne moom la ñaanal itam ci sëriñ Bassirou Anta Niang bi nga xam ne moo fi jógee barki Dembo Ndiaye, ne ko wolof di waxee, te semb yu rëy lool, te mu teg ko ci loxo yoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu boobu ba léegi. Sëñ Abdou Samad mi nekk ca bopp ba, ànd ko ak Nasiru Samb ak seenu njaboot ak ñeneen ñi ñu ko àndal ñëpp ci liggéey bi. Ñaan Yàlla sunu borom loola itam mu àgg ni nga xam ne na la ko yéene woon ak na mu ko taxawe woon ak na mu ko bëggee woon, loola lépp sotti. Te moom ci boppam moomee day wax na ko ba tey, nee na jumaa moom wax na ko ba tey, moom doonul loo xam ne lu nit di tàmbalee na tey tey day àgg, waaye nag boo tàmbalee def la nga war a def, bu keneen ñëwee àggale. Loolu sëñ Bachir wax na ko ba tey, ñu bari ci nun ñi dégg nañ ko mu daan ko wax. Kon loolu xam na ne moom loolu tawhiid ja moo ko may loolu, mu àggale ko noonu ba ñeneen ñi dégg ko, waaye loolu mooy li nekk ci moom. Kon nag moom itam li sëriñ bi wax rek, ñaan yooyu Yàlla na ko sunu borom nangu, jëfam jooju sunu borom nangu ko. Kooku nga xam ne moom la ñu waxoon muy Xaalid ibnul Walid de, loolee ko Seydina Omar waxoon ne ko da ngaa jëf jëf joo xam ne kenn jëful jëf ju ne mel, te na nga xam ne doomu aadama du jëf, sunu borom ay jëf, da koy won ne ko sunu borom moo la xiirtal ci jëf ju baax ji nga jëf. Loolu mooy li nga xam ne ba léegi kenn ku ci nekk sa pas-pas ak sa gëm-gëm mën na laa dimbale ba nga am jëf joo xam ne sunu borom moo la ci jàppale ba nga àggale la nga xam ne mooy say naal ak say bëgg-bëgg ak ña nga xam ne ñoom nga ko àndal. Kon daal sëriñ bi lii la waxoon ne tey ginnaaw woote bi bu ñu toogoon képp rek yendoog moom ba ngoon rek, xol sedd na, xol borom Daaru Muxti dana sedd, xolub Sëriñ Touba dana sedd, ndax lii mooy yoonu Sëriñ Touba. Loole mooy li nga xam ne moom dara mënu ko fee dindi. Leneen la ca des nag mu dolli ci nag jataay bi li muy taaru taaru ak li muy maanawu maanawu, ndigal yi nga xam ne joxe na ko, muy jumaa yi Touba ji ak wormay dëkk bi ak wàllu ndox mi ak wàllu tool yi ak li nga xam ne mooy kenn ku ci nekk fa nga nekk, nga xam ne fii nga nekk ci njabootu borom Daaru Muxti, na nga xam ne kenn ku ci ne mooy sa mbokk. Mbokk gi du mbokk Mbakke Mbakke gi rek, waaye mbokk bokkoo borom Daaru Muxti la. Kenn ku ci ne denc loolu ci sa. Te loolu bu ñu ko waxee, Miftaahu Nasr bi nga xam ne sëriñ Modou Kora Sylla moo nekk ci bopp bi, te lépp njabootu borom Daaru Muxti ay cheikh nekk ci biir mbootaay googu, mu di ab daayira, muy buum koo xam ne lépp ngi ci loxol sëriñ bi. Yaakaar naa ne suñu boolee doole yooyu, doxal ko ni ñu ko war a doxalee, borom Daaru Muxti dana bëgg ci sëriñ bi, dana bëgg ci nun. Te bu sa borom Daaru Muxti bi bëggee ci sëriñ bi, bëgg ci nun rek, njabootam nga xam ne ñoo nekk ak moom danañu bëgg. Ndax it alxuraan daf ñuy wax ne ñoom ñi fi nekkul de, yéen yéen a dul yëg, waaye ñoom ñi ngay yëg. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu hadis bi jàngaloon. Caméra bi nu jàkkaarlool day wax ne li ngeen di def ñoom dañ koy gis, donte yéen yëgu leen ko, ñoom ña ngi koy gis. Kon loolu borom Daaru Muxti ak ña mu àndal, gëm naa ne danañu bëgg ci jataay bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Te ñi ko war a wuy si ñëpp wuy si ko, te ñaan Yàlla rek ni ñu ko wuysee ñu dégg ni ndigal li, jëfe ko noonu, ba bu ñu fa dajawaatee ne nañu dajale li fi nekk, nañu xool résultat yi nga xam ne moom la waxoon lu jëm ci mbay mi, résultat yi mu waxoon lu jëm ci ndox mi, résultat yi mu waxoon lu jëm ci warmay dëkk bi, ñu xam ne bu ñu ko doon seet fii lañ ci toll. Te loolu bu incha Allah dinañ wut équipe bu ndaw boo xam ne bii danañu surveiller loolu, di ko xool ba xam, surtout rawatina lu jëm ci wàllu wormay dëkk bi. Te yaakaar naa ne incha Allah ñooñu danañ ko matale ci anam nga xam ne na lañ ko war a matale, te jàmm rek mooy xew. Ñu xam ne daal barab bi barabu Sëriñ Touba la ak borom Daaru Muxti. Te nag bi mu fiy ñëw, ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Touba, làq diineem ak sàmm diineem ak sàmm ak taalibeem mooy li nga xam ne moo tax mu sos barab bi ci ndigalul Sëriñ Touba. Te nag muy koo xam ne borom Daaru Muxti, Sëriñ Touba dafa wax ne borom Daaru Muxti day dafa liggéey. Liggéey nag mooy ni ko wolof yi waxee gannaaw bi, Sëriñ Cheikh di wax na ko ay fii ay yoon ay yoon fii, nee na borom Daaru Muxti dafa wetti aw ñaqam, te ñaq du réer borom. Mooy firndeel li Sëriñ Touba waxoon ne borom Daaru Muxti day moom dafa liggéey. Loola nag ay wax a ko indi woon te yaatu na, waaye ku dégg da nga xam ne waxi Sëriñ Touba la.
Borom Daaru Muxti dafa liggéey, te borom Daaru Muxti de moom maa ko yar. Borom Daaru Muxti day musta taqalikoog man. Borom Daaru Muxti musta réeroog man. Borom Daaru Muxti mooy sama loxo ndeyjoor. Loolu defe naa ku mu doyut ci sa njiit, foo demit doo fa am njiit. Doy na sëkk njiit, doy na sëkk, doy na sëkk yaakaar ci suñu digganteeg Serigne Touba. Te garaat yooyu mu ko koy takkal, jàpp naa ne garaat yooyu mu koy takkal, takk borom Daaru Muxti rek taxutoon. Waaye yaakaar naa ku ko yaakaar te gëm ko te fas yéene jéem sa tànk teg ko fa mu nekkoon, yaakaar naa ne loolu boo ko defee itam yaa nga ci biir loolu. Ñu jeexale ko ne sëriñ bi, Sëriñ Touba day, ñun ñëpp dañoo war a jéem a roy ci moom ci li ngay def, mu doon loo xam ne loo ca góobee gar, waaye Yàlla rek kay tax. Lii kun bi kun sarmadan waccal masiri yaza jawfal fara lil wara misla maharidi. Jawfal fara lil wara, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sunu boroom, tukki bii may tukki ci géej gi, lu na nekk njariñul mbooleem bindeef yi, man nag lu ma ci daj baax na, loolu lay tekki. Waaye tukki bi na doon njariñul mbooleem bindeef yi, man nag lu ma ci daj baax na. Yaakaar naa ne loolu kenn ku ci nekk li ngay liggéey war nga cee jéem a góorgóorlu, xool ci sëriñ bi, roy ko ci moom ci wàllu woo. Lii kun bi kun sarmadan waccal masir yasa jaw fal fara lil wara. Jaw fal fara mooy rëbb woo xam ne boo ko jamee ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xam nañ kër gu ne mën na ci amul reer. Moo tax mu ne jaw fal fara lil wara na doon njariñul bindeef yëpp yëpp, man nag misal mahaar yi lu ma ci daj rek baax na. Am na waxin woo xam ne yellul ci suñu digganteeg sëriñ bi, waaye nañ ko waxee ne man nag lu ma ci daj baax na. Noonu Yàlla mooy gën a yell suñu digganteeg moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi dàq jàngale dafa la waxoon ne nit ku nekk sooy wax ak moom na nga waxee ak moom ca na mu mën a déggee. Kon li ñu koy wax moom mooy nanu jéem jël suñuy jëf di ko roy ci sëriñ bi ci wàllu woowu. Lépp looy def nga def ko te loolu la ca fekk baax na. Bu ko nekkee boo tàmbalee di dajale yàgg sa njaboot, yaa koy téyel sa bopp. Bu ñu toogee lu tolleeg 2 weer, 3 weer ci kanam, 2 weer, 3 weer, incha Allah danañu toogaat ci commission bu ndaw, xool ba xam situation bi fu mu toll, ndax jar naa jàll wala jërta jàll. Waaye nag incha Allah dañoo bëgg daal lu wér te wér moom lii dem na doon loo xam ne lu sakkan lay doon, te incha Allah dana mën a nekk. Waaye nañu daal di tàmbali moom soññee bi ba kenn ku ci ne la ngay soññee nag moom yaa xam foo nga koy denc ak na nga koy téye. Bis ba ñuy daje di ko dajale rek lañ soxla woo ñëpp, kenn ku ne indeendoo ko. Waaye diggante bi amul fu ñu koy yóbbu, kenn ku ne yaay dajale fa ngay dajale li ngay dajale. Suñu toogee 2 weer, 3 weer, lu mu néew néew, waaw, danañu mën a xool nag ba xam fu mu toll, ndax amagoon nañ lu dal xel ci yóbbu gi wala dañ koy soññewaat, yaatalaat ko, soññewaat ko. Incha Allah loolee bu agsee ñëpp danañ ci teg bët, di ñaan Yàlla sunu borom lii nu sakk woon ne ñëpp nañ ko ñaanal, na mu musale woon Xaalid moomee, mu musale ko Xaalid mi. Te sunu borom waxtu woo xamee ne jox nga ko li mu moom lépp ci sa xol, sañ nga koo ñaan li nga bëgg lépp. Noo ngi koy ñaan li nu bëgg lépp. Asalaamaaleykum.
Jataay bi nag mu tënkan ko ci ñeenti tomb. Wax na ci mbirum liggéeyu jumaay Tuubaa jooju. Sëriñ bi wax na ne lu ci waaye di dajale na nga ko jaar sa kilifa fii ak 3 weer, xëy na du sori mois de juin. Bu ko defee ñu dajawaat fi.
Loolu sëriñ bi wax, kenn ku ne dajale ko sa kilifa. Cheikh Salih radiyallahu taala anhu ba mosoon di dajale yu mel nii, dañ ci doon waxtaan benn bis, mu ne ma su ma sañoon kenn ku nekk la ngay dajale ci sa kilifa nga koy def, ndax moom la la sunu borom booleel ci yoonu sëriñ bi. Kenn ku ne na nga dem ci sa kilifa, la ñu dajale nga dajale ko foofee. Loolu mos nañoo toog mu dema ko wax. Kon loolu la sëñ bi yeesalaat.
Loolu la sëriñ bay yeesalaat rek, nee na kenn ku ne daal boo fi jógee nga soññ ñi la Yàlla booleel, li ngay dajale nga jaar ko ci sa bunt, mooy ki la Yàlla booleel. Fii ak 3 weer, du jàpp mois de juin, du ñàkk sëriñ bi dina jàppaat bis boo xam ne nañ fi daje xool ba xam li fi jot a daje mat naa dem wala déet. Ndax nag Cheikh Ibra Faty mënta yóbbu lu ndaw ci kër sëñ Touba. Kon ñëpp mu bàyyi ko xel rek ni ko sëriñ bi waxee. Beneen bi ci des tam mbirum ndox mi soññee na ci, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye soññee na ci war may dëkk bi itam, dégg ngeen sëñ Cheikh su fay kàddu yu mu ci wax. Waaye soññee na ci mbirum liggéey bi ak bëgg gum ànd, bëgg a ànd ak mbokk yépp, tàllal ñëpp loxo, fas yéene ànd ak yéen ci liggéeyu Cheikh Ibra Faty bi. Kon sëriñ bi moom mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mu nekk jataay boo xam ne mi ngi amoon alxames 18 fan ci weeru kori Dëppoog 17 avril 2025. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.